الحمد لله الكريم سلما على استقالي بفروض وسنن.
Na niñ ko defee woon bi ñuy door fii, muy santaat Yàlla bu baax a baax, waaye di sant tawfiq ki ñu Yàlla defal ci barab bii ñu Yàlla defal, muy azawiya li Cheikh Sidi Hadji Malick wala zawiya lil muslimin jamia, ndax lii barabu jullit yépp la. Lii war naa tax niñ ko waxee bi ñuy tàmbali ñëw fii, ñu gën a bàyyiwaat xel uxwat al uxwatul muslimin, bokk gi nga xëy moo dox diggante jullit yi. Innamal mu'minuuna ixwatun la wax, jullit yépp ay mbokk la. Fa aslihu bayna axawaykum, dee leen def lu baax diggante seen mbokk yi. Yàlla danoo bind lëkkale na ci génn buum. Mën naa wax ne inama naas, waaye innamal mu'minuuna la waxal. Kon lii firnde la ci li murit bi ak tijaan bi, xaadir bi la Cheikh Abdoul Ahad Mbacké rek waxan moo ci am. Ñoom ñëpp ñoo bokk wenn waajur, ñoo bokk wenn waa. Ku ci bëgg a tàmkee rek sa bopp nga bëgg a tam. Ab murit warta nekk fenn di wax ci ab safaan ab tijaan, ab tijaan warta nekk fenn di wax dara ab murit, ndax ñoom ñëpp ñoo bokk bëgg ci Yàlla rek lañ war a dëgmal. Kilifa yi fi nekkan, kenn ku ci nekk boo xoolee ay jaar-jaaram, lam doon woo aw nitam mooy da leen doon jëmale ci Yàlla rek, waaye jëmale leen ci boppam. Doo gis ci kenn ci ñoom ab téeréem wala ay nasaiham muy wax loo xam ne bi boppam a tax mu di ko wax, ci Yàlla rek la doon woo nit ñi. Kon nañ gën a fonkaat suñu diggante noonu, sellal gi, jàppante gi ci Yàlla tax. Ndax kat bi ñu nekkee di liggéey daara ja, bu fekkee ni lii zawiya bi ñëwoon nañ fi, ñu am ci genn gàllankoor, kon diir liñ fi ñëw lépp di fi jàngale dina xaw am tuuti ay gàllankoor. Waaye bañ leen ko waxee, ña ca war a dox dox ca, dañ cay def tey siiral jàpp na boo xam ne macha Allah. Loolu nag war nañ koo bàyyi xel ak yeneen ak yeneen ak yeneen yu bare bari yi nga xam ne bii ñenn ñi sax laa wax ñu ngi koy doxee, loolu ñu moytandi ko. Ab jullit warta noonu, ab jullit boo dox dajenteeg moom ci mbedd sax waroo ko noonu. Sàkkaana koo xam ne yéen a bokk dëkkuwaay, bokk jëmuwaay, bokk dëkkandoo. Kon yu baree bari ñi ci bari nag ak joxal ñi nga xam ne xañ na xamuñu dëgg-dëgg ñoo koy def, ñoo koy wax. Waaye ko xam da ngay jàpp ni lépp rek maanaam lislaam a tax, lépp rek luy sellal lislaam a tax, lépp nag luy aar jullit, lu tax jullit diine islam jëm ca kaw moo tax. Te sëñ Mouhamadul Mourtada waa gis nga tur wi mu jax mbooloo mi ci ngay xamee ne rek lu jar lu yëf yi mat naa bàyyi xel. Al jamaatu taawun ala taatillahi wa rasuli, mbooloo moo xamante ni bi dañuy dimbalante ci topp Yàlla ak yonent bi, te bañ a dimbalante nag ci noononte ak bañante ak yu loolu. Si tur woowu boo ko jëlee rek di ko jàngat, da nga xam ni am na yu bare bari ñi koy def dañoo xamul li ñuy def, waaye ku xam am na yoo xam ne doo ko def. Kon nag du nu mën a bañ a suñu cant moom gàtt na ci nun, waaye comme dañ fiy def bayaan bañ fi tàmbalee ba léegi di def bayaan, kilifa yi ñoom dinañ jokkoo ak ñoom sant leen, waaye nag ci mboolem ma azatis yi ak mboolem ndongo yi fii jàng si, ñoo ngi yëkkatiwaat ay cant jëmale ko ci kilifa yi zawiya bi. Dina xam ne daal seen cant amuñu ko, seen pay nag ci Yàlla rek la. Yal na leen Yàlla fayal boppam, barab bi Yàlla gën koo aar, li tax ñu samp ko muy diine islam ak lawal fi diine, Yàlla kàttanoon leen bañ mën koo àggale fu fawqa maanaam mag ña fa ñu nekkal. Kon bayaan bi bala ñu ko tàmbali, dañuy wax suñu doom ji mu jàngal nu suuratu Balad lenn ci ay ayat, bu ko defee ñu ubbee ko jataay bi. Noo tudd?
Mohamed.
Mohamed nan?
Mohamed Diong.
Mohamed Diong, tafadal maskura. Ban saar nga ne jàngal?
Suuratul Balad.
Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم.
صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. لا أقسم بهذا البلد وأنت حل بهذا البلد ووالد وما ولد. لقد خلقنا الإنسان في كبد. أيحسب أن لن يقدر عليه أحد. يقول أهلكت مالا لبدا. أيحسب أن لم يره أحد. ألم نجعل له عينين ولسانا وشفتين وهديناه النجدين فلا اقتحم العقبة وما أدريك ما العقبة. صدق الله العظيم.
Macha Allah, macha Allah, njàng mi leer na lool, macha Allah. Xam naa dañ ci soññiwaale waajuri xele yi ñu gën a farluwaat rek ci andi leen ci daara ji ñuy jàng si. Xañ na dimanche bi ñëw incha Allah danañ dellu fee ca daara ja wéyal njàng mi incha allahu rabbi. Bu ko defee nañ gën a farluwaat saar yi ñu doon tari muy sooratu Balad, Yàlla di wax ci sooratu Makkata Mukarrama ak ni mu selle ak ni mu tedde giñ ci. Waaye laqad xalaqnal insaana fi kabad, doomu aadama Yàlla nee na dañ ko bind ci coono. Ku bëgg dara ëllëg di nga nangoo sonn fii ci àdduna. Kon toogaay ak nooflaay moom ab jullit da ko war a moytu, waaye nag booy sonn nga sonn ci lu am njariñ, yal na ci Yàlla dimbali. Bayaan bi dañ koy doore rek ci lenn yi nga xam ne tout tànk yi war nañ leen ci bàyyiloo xel, mooy bëgg sa mbokkum jullit, bokk bëgg Sénégal yi, bëgg ko bëgg koo xam ne doo ko bëggantu. Loolu mooy lan? Ki ngay àndal di dem école, doonte le àndu moom mu di ngeen bokk fu ngeen jógee sax, bu dee Sénégal yi dee ko jox yitte, di ko nuyu, di won ko ak cofeel goo xam ne bi mooy war a dox sa diggante ak mbokkum jullitam. Waaye soo nekkee koo xam ne bi boo ànd boo gisee Sénégal yi mel ni dala bëgg, da nga ko dalaa rayal sa taaw, di ko gëm ak di ko won nii laa tolloo, te yow boo wëlbati koo gis beneen askan wala weneen xeet di ko ubbil sa kanam di kafakaree, loolu jukkoy naa fekk la. Loolu day nekk ci loolu ba biir ditaay yi sax mag ñi da ngay gis ñoo xam ne dañuy xëy romb la bañ laa bañ a nuyu sax wala duñ la jox yitte, te bu ñu wëlbati ko dinañ gis ak dem nasaraan yi nga xam ne ay nasaraan lañu, mën naa am sax wax ja ñuy wax ak ñoom maar day taali, waaye di kaf ak ñoom di ree ak ñoom, loolu ab jullit du ko meloo. Ab jullit ahbibil mu'min lil iman, ki nga xam sa mbokkum jullit da nga ko war a sopp ngir Yàlla, rawatina mu di Sénégal, rawatina nag ngeen bokk fu ngeen nekk di fa jàng wala ngeen nekk di fa liggéey. Loolu waajur yi nañ ci yar xale yi, nun ci suñu bopp nañ ci yarwaat bu baax a baax, ndax loolu melokaan la yoo xam ni ci barab yu bare bare danga ko fay gis, danga ko fay gis. Loolu ab jullit du ko melowoo. Incha Allah sëñ Maxtaar dina ci ñu léegi ci bayaan bi. Leneen li ci topp muy wàllu fiq ci koor gi, ñu baree bari dañuy laaj ndax lu may joxe mudd. Mooy koo xam ne am nga gàllankoor boo wóorul ndax dangaa joxe war a joxe dara. Loolu lim ci leeral tey dafa am ñu bari dañ naan man ka damaa feebar fi nekk nii, ma damaa jabeet wala nangam nangam nangam, tubaab bi ne ma wala docteur bi ne ma mënatoo bañ a di jël garab yi bëccëg guddi bëccëg, lu may joxe mudd? Déedéet, comme dangaa feebar te néewuñu la feebar bi moom daa dëkk yow doo wér mukk, yow kenn joxaloo wala mudd, doonte le weer wi yépp doo ko danga koy lekk ka naan, te sa docteur nee na la da ngay wér, yow da ngay nekk ba wér, soo wéree da ngay fay doo ci joxante dara. Feebar nekk ci weeru koor di lekk ka naan te mu leer na da ngay faju, faju moo tax wóoroo, kooku du joxe mudd. Soo demee nag ba wér nga fay sa koor, fay gee tam weer wu la neex mën nga caa fay. Booy fay itam duñ la ne da ngay fayandoo lépp, bu la neexee nga woor juróomi fan, bu la neexee nga diggaat ba beneen weer ñëw nga woor foor juróomi fan, bu la neexee nga fay ko ci seet yaa xam noo koy fay. Bari nañu ci sonn nag jàpp ni moom bu ñu feebaree ci weeru koor yi dañuy joxe mudd, te booba dangaa war a laaj ba xam feebar bi daa doon feebar bu duutul wér.
Képp koo xam ne ab feebaram day wér, moo xam daa wóorul woon, ren ji wóorul, te ala kula docteur bi nee na ko da ngay wér, kooku kenn joxlewu ko mudd, day nekk ba wér, bu wéree fay kooram. Keneen ki dees muy mag ñi, mag moo xam ne bii dem na ba aw yaramam attanatul koor, kooku mudd bi dañ koo sopp ci moom rek. Baatu sopp saa yoo ko déggee nekkul lu la war, soo ko mënee def ko, soo ko mënul wàcc na la. Soo ko mënee def ko, soo ko mënul wàcc na la. Kon mag mi nga xam ne dafa màggat, bu amee lu mu dofee mudd na ko joxe, su ko mënul wàcc na ko, ndax Yàlla mi ko teg koor gi moo ko teg tawat ji, wala moo ko teg mënatu la woor. Mudd nag ci li gën a wér mooy 625 grammes ci ceeb. Bu dee Sénégal 625 mooy liibar ak xaaju genn wàll liibar, liibar ak xaaju genn wàll liibar. Am na ñoo xam dañ ko tënk rek ci liibar, waaye li gën a mat mooy 625 grammes bis bu ne nga joxe ko. Bu la neexee tam bu koor gi tàmbalee nga boole lépp jox ko kenn, wala ca saa yoo xëyee nga natt ca ceeb ba 625 grammes joxe, wala nga nit ba koor gépp mat, ndax maanaam 29 la ñuy woor, 29 jours, 29e jour bi léegi nga totale lépp joxe ko benn yoon. Ñetti anam yooyu yëpp bu la neexee mën nga koo joxe. Boo ko dee calculer, bu dee 30 jours, 19 kilos yu teg 750 grammes, loolu sax matul 20 kilos. Bu doon te ne 30 jours la, bis bu ne nga jox 625 grammes ceeb, di 10 30 jours yi day nekk 19 kilos yu teg 750 grammes. Bu 20 kilos boo ko de joxee rek, 19 kilos sax, 18 kilos lay doon, 18 kilos yu teg 750 grammes, 18 yu teg 750 grammes mooy nekk 30 jours yi. Nga xam ni kay tey boo joxee 19 kilos rek mën ngaa joxe muddum 30 jours yëpp, 19 kilos 30 jours yëpp. Kon yooyu da ay laaj la yoo xam ne day dikk fan yi, moo tax ñu doon ko leeral mbokk yi, incha Allah. Kon ñu bàyyi sëñ Maxtaar mu defal nu tarjama.
Assalamu alaikum. Oggi l'Ustaz ha parlato del nostro rapporto con i nostri amici musulmani o senegalesi a scuola. E quando siamo a scuola e vediamo un nostro compagno senegalese oppure che sia musulmano, dobbiamo andare da lui, salutarlo, ridere, scherzare, anziché rispondergli male. E quando vediamo una persona bianca e parliamo come se non fosse niente. Quindi dobbiamo cercare di migliorare il nostro rapporto con i nostri coetanei e cercare di fare sempre del bene con loro, perché Dio ci ripagherà per questo. Assalamu alaikum.
Incha Allah, jazakallahu xayran.
الحمد لله الكريم سلما على استقالي بفرود وسنن.